Léegi ñun boulanger yi, lan moo suñu taxawaay ci feebar bi? Ñu jàpp ne ñun li am solo mooy santé wu askan bi, maanaam wér-gu-yaram askan bi dafa am solo. Ñun nag dañuy li ñuy wax rek alerter, ndaxte boo jàppee ni mburu boobu ñëw ci boutique, balaa muy yegg ci boutique bi, 5 nit dana ko laal, maanaam boulanger bi, pantier bi mooy ki joxe mburu mi, livreur bi wala ki koy dimbali, ak boutiquier bi. Bu eggee ba pare, yeneen juróom ba juróom benn nit dañuy ñëw laal mburu mi bu ñuy jënd. Beneen innocent ñëw fële jënd mburu boobu mu yóbbu. Donc loolu mën a nekk loraange. Te décret bi ñu wax nii 22 77 bu 30 décembre bi, moom dafa aay yooyu yëpp. Ñun nag, en tant que organisation nekk ci secteur bi, du ñu nangu. Gis nañu coronavirus bi ni mu ëppee ci jamono ji, ni mu bëree ci monde bi. Donc moo tax ñuy invité acteurs yëpp ñu jël lu ñuy wax ay mesures, comme boulanger bi, comme consommateur bi, comme état bi, pour ñu xool yan matukaay yu am solo la ñu war a jël pour saafara mbir moom. Yéen bu askan bi, yéen a war a jël seen responsabilité. Aujourd'hui ak jafe-jafe yi nekk nii, kenn amatul yoon dem jënd mburu feneen loolu ci boulangerie. Donc yéen la ñuy invité, boulanger sénégalais yi, consommateurs yi, la première chose à faire, dem jënd sa mburu ci boulangerie bi, parce que risque bi foofu la gën a tuutee, ndaxte benn nit moo koy laal. Te ñun aussi loolu lu am solo la. Ñun boulanger yi, ñu ngi leen di woo ci respecté wu norme hygiène yi nga xam ni moom ngeen war a def matukaay yépp pour jaay mburu mi. Dañoo bëgg képp kuy jaayati mburu ci benn boulangerie, kay jaay mburu mi, kay encaissé xaalis bi, na wuute kay joxe mburu mi. Te kiy joxe mburu mi na yore tuuti gel bi di ko def ci raxas ci loxo. Na ngeen am ay gants, na ngay am ay gants. Yéen boulanger yi, yéen jaaykat yi, bu ngeen mënee war a sol masque sax, ngeen sol ko, sol masque yi, sol lépp. Loolu ñu ngi koy woo boulanger yi ñu jël seen matukaay yooyu yëpp. FNBS ak RBS dañuy woo boulanger yi ni leen mbir mi sagam yéen a yóbbu mburu mi ci boutique yi, dañu bëgg ngeen dakkal ko, dakkal leen ko ba pare, pour ngeen mën a jàppale état bi, boulanger yi, consommateurs yi ci feebar bi. Donc ñun ñu ngi leen di ñaan, boulanger yi, à partir de lundi, bu kenn jël mburu di ko dugal ci benn boutique de quartier. Consommateurs yi, jàpp leen ni ñàkk mburu mënu fee nekk. Danañ jël matukaay yépp pour que ngeen am lu ñuy wax disponibilité mburu. Danañ def ay kiosque rapidement. Ba pare, ministère bi sax anticipé na, ndaxte def na sax, mu ngi créer dans la semaine beneen site en ligne boo xam ni dana permettre nga toog sa kër, ñu livrer la sa mburu.